Jërëjëf Mbaye.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث ليتمم مكارم الأخلاق، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu bokki Gànjool yépp, di jiital ci nuyu bi imaamu raatibu dëkk bi, muy El Hadji Thiar Dieye, yabal fi rakkam muy El Hadji Doudou Dieye bii toog. Bu ñu jógee ci moom, dañuy nuyu jëwriñ Gànjool, muy El Hadji Atoumane Diop, yabal fi mbokkam di deretam di magam, muy El Hadji du Diop bii toog. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko dalal. Bu ñuy jógee ci moom, dañuy nuyu monsieur le maire ak képp ku nga xam ni responsable politique nga te dëkkee dëkk bi. Ñu ngi teg nuyu bi ci loxo maire mu séddale ko yéen ñëpp, fàttewuñu kenn. Bu ñu jógee ci moom, dañuy nuyu suñu bunt ci kër Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu, muy Serigne Sidi Ahmed ñii toog, ñëw fi waaye ñëwalit Cheikh Seydil Hadji Malick Sy Maodo, muy sagu Gànjool ngir ñaari mbir. Bi ci jëkk mooy sànq ba léegi yéen a ngi koy tudd, nga xam ni nekk na xaadi Gànjool 33 at fii ci Muyit, daan atte diine ji, nekk kilifa diine ji ginnaaw ma suugi koro jóg di maamu Mody Gueye mii jóg mii toog, xaali Ousmane Massamba Gueye Njawar moo fi falu xaadi ba mu mat 33 at. Pa Maodo Si nettali na ma ni ma maam Seydi Hadji Malick bi mu nekkee Ndar daf daan wax maam Tafsir Moubarak ak maam Tafsir Abdourahmane Gueye ñuy dem di jàngi ca Cheikh Seydi Hadji Malick ca Ndar. Nee na it at mu nekk, Maodo Si moo ma ko nettali, nee na it at mu nekk Seydi Hadji Malick daan na defar mantu bu rafet, yóbbante ko ay doomam ni leen bu ngeen demee na ngeen ma ko joxal maam Xaali Ousmane, ni ko na ma dolli ñaan. Maam Xaali Ousmane boobu nag daf fi am ñetti njaboot ba ñeent sax, mais ñett ñi ñoo gën a siiw, muy Xaali Ousmane Massa, muy Tafsir Abdourahmane Gaye ak Tafsir Moubarak Gaye ak seen benn jigéen bu tudd Salamata Gaye ak Tafsir Massamba Gaye, ay seen doomu baay la. Tafsir Abdourahmane Gaye moo jur Pape Khalifa Gaye mi jur Tafsir Gaye mi toog. Tafsir Moubarak Gaye moo jur Soxna Tabara Gaye mu jur Sidi Ahmed mi toog ak Cheikh Seydil Hadji Malick Sy Maodo ak Serigne Mansour Sy ak Maam Ousmane Sy ak ñi ci toog ak fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Seen benn jigéen bi ñu fi bàyyi woon moo jur ku ñu wax Sele Salamata Yaram, mu jur Adama Diop bii toog ci seen wet dalal leen. Kon dafa mel na sànn wa demoon démb dafa dellu si waat fii tey ci Gandiol. Loolu moo leen fi boole ci wàllu bokk. Beneen bi ci topp, Maodo Sy, yàlla na Yàlla dolli wéram, dafa nekk suñu sag ngir ñaari mbir, ndaxte dañu demoon jaale ji Alaaji Abdou Serigne Mansour borom daara ji en 1997. Serigne Mansour seede ci moom benn mbir ni yéen waa Gandiol day Tiwaawan jii ñu nekk, buñ ko doon séddale kenn ku nekk àndaar lañ lay tibbal nga dem, waaye yéen waa Gandiol saako bu ñu boros lañ leen di jox, ndax Maodo si ngeen si am. Beneen bi ci topp, bu ñu ko xamul woon it bokk ñoog moom. Maodo si moo wax ni aytu rasulullahi fi hadrati jaddihi Yàq satan la mën a man. Maodo dafa wax ni gis naa Seydina Muhammad. Ñu ne ko foo ko gisee? Mu ni fi xadrati jaddi, ci sama xadara maam Seydi Hadji Malick Sy. Ñu ni ko ndax da nga doon gént? Mu ni déedéet, yàq satan laa mën a man laa ko gis. Kooku nag bu dee doomu Gandiol te bokk ci ñun, sak la fu ñu toll war ko joobee te di ko sagoo. Sidi Ahmed da ñun dañu leen di sagoo, dañu leen di tiitaroo, amuñu ku dul yéen. Yéen yéenay suñu buntu ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Gandiol yéen la am te yéen lay sagoo. Ñu jël loolu yëpp nag di ko tox ci loxo Serigne Mbaye Sy Mansour. Pape Maodo Sy daf ni ma Serigne Mbaye Sy Mansour nekkam Gandiol du hasard. Maodo Sy moo ko nettali, nee na nekkam Gandiol du hasard. Nee na Serigne Mbaye Sy Mansour tampewu Cheikh Seydi Hadji Malick la fii ci Gandiol. Donc ñun waa Gandiol am nañu chance, Yàlla nañ ko xam. Ñu ngi sant ñëpp. Xam naa buñ ko toppee du jeex ndax bokk, wante li duuf ci nag li lépp dafa xajandoowul ci cin li, moo tax dañu koy def ay pàcc pàcc. Dafa fekk ni nag kàddu yi sax mën na ñàkk, wante lii newul xay ni cëpp, déedéet, dafa am ñu ci jàpp, def ci seen doole ak seen taxawaay ak seen alal ba lépp mën a yembe nii, ba ku ne mën a ñëw toog seetaan. Donc du jaadu ñuy wax ba jóge fii te sant ñu leen. Te it man lam yuskuri nas lam yuskuri Allah, laa yuskuri Allah. Ku santul Yàlla, ku santul nit ñi, doo sant Yàlla. Te it Yàlla bañul ku ko sant, dafa bëgg nit ku reconnaissant. Fi mu jaarale xéewalam ba mu egsi ci yow, dafa bëgg booy sant nga jaarale waat sa sant ba egsi ci moom. Donc ñu ngi sant ñi nga xam ne ñoo ko teewe ñëpp, di jiital ci cant gi suñu ay dëkkaale, di suñu ay mbokki daayira bërki demoo Njaay, ñoom ñëpp ñu defar jàng yu rëy, ñun ñëpp ñu bokk teewe. Ki ci jëkk mooy waa daayira Waalo, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñëw nañ ca ngoon, teewaat nañ ci guddi gi, ak waa daayira Tugga, ak waa daayira Kalasaan, ak waa daayira Gantuur, ak waa daayira Gopp. Ñu ngi nuyu aussi waa daayira Njëwal, gis nañ seen taxawaay. Ñu ngi nuyu waa daayira Dakar ak Mbour ak Thiès ak waa Castor yépp. Ñu ngi nuyu aussi, ñu ngi sant aussi di gërëm waa famille Alaaji Ousmane Dieye. Indi nañ ci enveloppe bu nga xam ne daanaka mën na jàng-jàng. Yàlla nañ Yàlla taxaw, Yàlla fay leen. Ñu ngi sant bu baax monsieur le maire Pape Ndiaga Fall. Pape Ndiaga Fall, monsieur le maire, sëriñ bi ñu ngi sàkku ci yow nga ñaanal ko, ndaxte dafa di ndaw, Yàlla may ko teraanga, mu mënoon ca yam, bàyyi lépp ñu summeeku ni jox leen ma Gandiol ma defar ko. Gandiol am ci moom njort lu rafet ak yaakaar ba dénk ko ko. Ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ko Yàlla mission boobu réussir. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam, keroog dañu ko jiiñ viol, tëj ko 11 at. Keroog bi ñu ko génnee, Yàlla mu mel ni Yàlla daf ko ni ko boo doon def campagne, noonu lañ ko mën a misaale ci jamono yi ñu toll, pour wax ma man lan ngay mën a teg sama loxo ba ma dénk la Misra. Yonent Yàlla Yusuf ñaari baat rek la ko wax. Daf ni ko Yàlla: inni hafizun waaye alimun. Man Yàlla ku sérieux la, mais aussi ku compétent la. Donc loo mën a xam ci àdduna te nekkoo nit ku sérieux, loo sumb mu yàqu. Sérieux woon nag te xamoo dara, di diisoog ñi xam, loo dugg Yàlla dana ko jubal. Pape Ndiaga, loolu lañ lay dolli. Te Cheikh Sidi Hadji Malick, bi Lamine Gueye nekkee ndaw, nekk ci daara ji, di sàkku ci moom ñaan pour Yàlla boole ko ci njiiti ëllëg yi, Seydi Hadji Malick def ni ko nag ma déglu. Benn jamono mu woo ko ni ko day boo ca yeggee, bul ko sañ yow rek, bul ko xam yow rek, bul ko mën yow rek.
Dégg leen li.
Njiit bu ko fas yéene sañ yow rek, wala nga xam ka yow rek, wala nga mën ka yow rek, daa dugg ci kàmba gu la kenn dul génne.
Yéen a ngi dégg yéen ñi.
Loolu Seydi Hadji Malick waxoon Lamine Gueye ba mu nekkee ndaw. Beneen bi ci topp, ñu lay dalal